Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo. Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Non, sama jigéen wala kilim yow man non la yaa ma yëpp.
Ginnaaw bi ay mbokkam toogee ab diir gisuñu ko te dégguñu ko, moom ndaw si di wuyoo ci turu Lobé Ndiaye, nekkoon ab mécanicien ba noppi doon jaay li nga xamante ne moom moo di ay pièces détachées. Jàppale ne nag moom ab néewam lañ fekk ci yoonu autoroute à péage bile, mu daal di ñàkk bakkanam foofee nag ca diwaanu Diamniadio. Li ni mel nag ba tey kenn xamagul lu ko wundu, kenn xamul ne ab agression la wala ak sax daa am koo xamante ne nii du ko bëggoon rey far jaare ko rey, kenn xamul. Waaye ñi nga xamante ne ni ñoo ko gënoon jege, bi ñu yëgee li ni mel, ña ngay wax sax nag ne moom mooy avant moo jóge fi mu nekkoon dafa jotoon benn appel boo xamante ne ni ab client am moo ko woowu pour bëggoon li nga xamante ne moom moo di ay pièces détachées. Ginnaaw bi mu jotee appel boobu nag, ca la daal di jël otom daal di wutali fi nga xamante ne moom moo di marché Rufisque pour ut li nga xamante ne ni moom moo di ay pièces détachées pour yóbbul client am boobule. Ci biir li ni mel nag, ca lañ tokkal lundi ba ni ki démb lañ daal di dégg ne dafa daal di ñàkk bakkanam ci ay anam yoo xamante ne nii rafetul benn yoon. Mu nekkoon jigéen bu bëggoon lool li nga xamante ne nii moom moo di liggéeyam, bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, ba képp ku ko ci mësaan gis danga koy daal di naw. Moom ndaw sile jaaree fa ñàkk bakkanam ci anam boo xamante ne nii anam bu ñaaw la. Jàppale na nag koor ba yóbbu nañ ko fi nga xamante ne nii moom moo di ca hôpital bi leen gën a jege pour doon def li nga xamante ne nii moom moo di autopsie ba. Li ni mel nag nekk na jëf joo xamante ne nii jëf ju ñaaw la. Moom Lobé Ndiaye ay atam tolloon ci 30 ans, jaaree fa ñàkk bakkanam ci anam boo xamante ne nii rafetul benn yoon. Enquête ba daal ubbi nañ ko pour jéem a xool li wundu li ni mel.
Ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaare duna fusi fuyni.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la